Te ko ca nangul te du ci def mbir yoo xam ne mbirum tappale la.
Acca 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2.
Bisimilah.
33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew la nag numéro boobu. Allo Papa Seck. Seck.
Waaw, na ngeen def soxna Mantoulaye.
Waa Seck, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm Njaga.
Ñoo ngi lay ziar Seck, ñoo ngi lay ziar Seck.
Ah, nuyul ma cekkeen boobu.
Ah dégg.
Pa Ousmane Gueye.
Waa cekkeen boobu la, waa cekkeen Gueye boobu.
Pa Ousmane Gueye, Gueye la nee na de.
Géyeen bi.
Wala da ngay soppi sant wi.
Moom waxam neex na ma lool parce que waxam.
Olofal yi, olofal yi, ndeysaan.
Waxam dama ci jàng bu baax a baax, dama yokk xam-xam.
Ndeysaan, waaw.
Waaye tey moom dugg ngeen ci thème boo xam ni waaye.
Ndoy kaleel nu ko ci duo bi nii rek maag Pa Ousmane.
Yal na leen Yàlla
Kaleel nu ko ci duo bi nii rek ñu koy pellante maag moom.
Yal na leen Yàlla aaral boppam.
Amin, amin, amin.
Am na ñu yor xam-xam bu bon.
Dëgg la.
Billaay.
Am na ñoo xam ni ragaluñu Yàlla, defuñu dara.
Dëgg la, ndeysaan.
Te yéen da ngeen toog rek di yee nit ñi.
Dëgg la, ndeysaan.
Di digg nit ñi lu baax.
Wallaay.
Waaw. Yal na Yàlla rafetal xel yi.
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Waaw, léegi sëriñ si xam-xam moom am na, waaye ñii naxe ñoo gën a bari.
Waaw, bari na ci.
Ñii naxe ñoo gën a bari. Waaw. Te itam te surtout jigéen ñi ñoom dong ñooy dem ci sëriñ yi te ñu neex a nax lool. Amul benn nit boo xamee fekk nga ab sëriñ nga dem fa ñu koy rang mën fa jële dara, da nga naan fekk naa fa jaan, fekk naa fa kii. Sëriñ si jànguñu xam-xam, xam-xamu naxe la ñu jàng. Xam nga koo xëy mu ñëw mun la dama lay indil ab jaaru bu jógee maanaam Indo, jinne yee koy indi. Yooyu xale yu ndaw sax ñoo koy def. Wala nga laal yaramu nit muy tàkk. Wala nga jël ak fas fas ko wàcc ko mu nekk jaan. Kooku du dara. Waaw, yooyu yëpp ay naxe la. Nit ki bu feebaree faj ko, bul ko woon ay kiraama. Ay kiraama du faj te jigéen ñi. Loolu dong la ñuy nettali. Yéey di boom fa demee. Nangam nangam. Ñii naxee dañuy jël jaar bi kole ko ci kubéer gi. Boo teg ci ta, boo jëlee ndox teg ko ci taal bi buy bax di décoller def kii.
C'est vrai.
Bu dee nel la nga toj ko, dañ ko dugal ci vinaigre. Vinaigre boo ko du nen bi day mel ni sagar, boo xaree loo ci bëgg dugal, bu ko ngelaw uppee mu delluwaat mel ni mu mel. Yooyu yëpp yooyu kay yooyu maanaam xale yi sax léegi di defatuñu ko, nit ñi dañoo yeewu, rajo yàgg bi.
Bu dee liy saxaar ci almet bi lañ koy def, ci almet bi, façon almet bi lañu jël.
Loolu boo laalee nit ki mu tàkk, di nga jël pasulu almet.
Laal muy tàkk.
Boo ko taayee def ko ci kuddu.
Li loolu.
De mel ni lem, boo ko laalee sa loxo, boo laal muy saxaar di tàkk. Yooyu du dara.
Wala ci karaw gi, jërëjëf, waaw.
Waaw, na ragal Yàlla. Ndaw soosu nag moom itam ni ku baax day yeew, parce que am na feebar yoo xam ne nii boo ko xoolee xam ngeen xel kii Yàlla ko ko teg.
Boo jàngee chimique lañ la ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom kay dañu war a indi solution li koy dégg nga xam ni boo demee ci sunna wax na ko. Am sa soxna di séy ak moom di xool kanamam. Wala ngay ànd ak moom ay ceeñeeri jant di dugg ci néeg bi, yooyu yëpp da koy waral. Waaw, yooyu yëpp da koy waral. Wala ngay ànd ak moom di xuloo. Waaw. Wala ngay xool kanam, wala bunt bi xaw a ubbi ko ay ceeñeer di dugg ci néeg bi.
Waaw.
Yooyu yëpp day indi ay affaires yi am mal fo forme. Waaye daal nit ñi daal ñoo war a yeewu, boro xam-xam dem fa, même yow tey bu la deexoon dem jël say béjjén, jël ay deret sotti fa, naxee rek la.
Walaay dëgg la.
Nit ñi nu mu gën a ñàng rek ñu defee ni ci am na xam-xam, déedéet. Ah, saa Baye Moussa nee na turu Yàlla wii jëriñe mën nañ ko bind ci we.
Walaay dëgg la.
Allahu akbar.
Walaay wax na dëgg.
Oh, sama papa Ndeysaan.
Moom lañ nëbbu sax.
Walaay wax
Tur wiñ nëbbu mën nañ kaa bind ci we.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Nga ne allumette bi sax nga am jàngale lu am solo.
Almet bi foofu ñuy kose fu poso bi nekk.
Mooy taalukaay bi.
La ñuy génnee ba mu kii daal koy dindi poso bi def ko seen loxo yi nii.
Posen bi.
Nga bu ñëwee fekk la nga toog ñuy bomb sa yaram bi muy saxaat. Ñu ne li ci sa yaram bi tey dama koy dindi, liggéey bu bon lañ def sa yaram.
La tàngoor bi ci yaram bi
Tàngoor bi ci yaram, wala ñu làmb sa bopp muy saxaat ak lépp, fekk ne lay saxaat ñoom ñoo ko indi ca poson ba la am, ñu bëgg laa nax, ñu bëgg laa nax.
Comprendre.
Dañoo yeewul.
Oui, c'est bon à savoir nag.
Waaw.
Suñu genre Ah ok, comme loolu na.
Dañoo yeewul ci yëpp, dañoo yeewul, ñuy naxaate rek.
Baye Youssoufa Seck dafa wax wax ju am solo. Nee na kiraama du faj.
Du faj, kiraamatul ay du faj.
Kiraama du faj.
Ki lay faj du la ko wan.
Mukk du la ko wan. Ñaareel bi mooy dañoo dem ci réew mi léegi ba sëriñ si ëpp taalibe yi. Ñaareel bi moom mooy dañoo dem ba jël wàllum sëriñ, wàllum ñaan def ko profession.
Dañoo dem ba jël léegi wàllum sëriñ, wàllum ñaan def ko profession.
Daa bëri xaalis moo tax.
Dafa bëri xaalis. Te gis nga mantu, réew mi dañ leen di nax ci façon bi ñu leen di njëkk a naxee mooy xoolal ñiy wax ñëpp tey génn ci YouTube bi di wax wala naan maa man bay andi ab rab wala naan am naa nangami jinne.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañoo fort ci communication.
Gis nga. Waaw.
Seetlu nga loolu.
Parce que loolu tamit mooy tax ñu attiré.
Jërëjëf.
Client yi.
Ñu attiré.
Dañoo fort ci communication.
Attiré.
Façon de communication bi ñuy defee.
Waaw waaw.
Ba leem-leemal. C'est-à-dire que façon boobu mën naa convaincre kenn ku nekk.
C'est vrai.
Te am na ku am soxla.
Loo am am xel.
Jërëjëf, loo am xam am xel.
Loo am am xel.
Parfois nga toog wallahi am soxla boo xam ni mënoo koo wax ma Sàmba, mënoo ko wax ma Demba.
Mënta ne ndeysaan.
Émission yii ñuy def, am na koo xam ni moo ngi yàkkamti émission bi ñu def thème sàngam. Bari ñu ba ñu régler biir këram. Parce que thème boobu buñ ko defee mooy régler biir këram. Même bu dee moom sax joxewul thème bi. Waaye bis boobu thème bi ñu andi tey moo régler biir këram.
Moo tax na may bëgg gars yi Fall des fois ñuy témoigner.
Surtout.
Ñuy témoigner, di woote ci numéro bi, di wax seen expérience, seen i vécu ci yi ñuy thèmes yi ñuy aborder.
Yi ñu dund.
Ndax loolu mooy tax nit ñi tamit di yeewu ci ne ndekete lii amoon na. Parce que bu ñuy andi thèmes yi, genre émission yi, pour nit ñi xam ne lii am na ci réew mi, suñ ko mënee moytu ñu moytu ko. Donc buñ ci defee benn dañu bëgg a laaxaale ñëpp.
Ñëpp.
Woote leen ci téléphone bi ci 88 628 89 90, ngeen bës 2 ngeen témoigner.
Gis nga communication boobu ñuy def. Am na koo xam ne day am soxlaam, yow façon communication bi nga def moo ko convaincre.
Waaw, c'est vrai.
Parce que musta gis nga faj. Mais communication yooyu ñu def nag ci la ñuy andi ay doomi aadama. Te ku ci wax danaan la social lay def, ku ci amul dara sax ma faj la.
Waaw.
Waaye boo ñëwee këram bala nga ko gis da ngay dagg ticket. Imaginez 100 personnes yu lay rang. Kenn ku nekk dagg ticket 3000. Koo ci fajul sax yow boo wàccee sa bis sa journée baax na ba pare.
C'est vrai.
100 personnes yu la rang. Te bala laa kenn gis dagg 3000. Ku dugg 3000 boo leen d'accordee lekk nga 3000 ëpp. Boo leen d'accordul, boo leen d'accordee di nga laaj ko weexalu 200 000, 300 000. Boo leen d'accordul bu ñibbee tamit lekk nga 300 000. 100 personnes yu la jox 3000 ñaata la par jour? Li ñuy am ci jour ci visite yi leen di dugal amuñu ko ci ñaan sax.
Mais loolu nangu naa njaga ci ñu honnête, ci nga xam ne mën nañ.
Déedéet, man ki honnêtul laay waxal.
Ñu honnêtul kay ñoo tax ñuy wax.
Man ki honnêtul laay waxal. Beneen bi mooy ñi lay wax ni la dañoo fort ci wàllu listixaar. Li may wax expérience la, dundu leen ko wala ngeen seetlu ko.
Waaw.
Ku la Pa Ousmane Gueye ni taxaw ci télé ak rajo ni damaa fort ci listixaar. Bàyyil ba une heure, une heure jàpp 2 heures. Nga dem ci WhatsApp am dafay nekk en ligne. Boo ko messager Da lay tontu.
Da lay tontu. Te mi ngi listixaar.
Listixaar day ànd ak fatu ak gëmm. Listixaar boo xam ne 3 heures du matin yaa ngi may listixaar te su ma la messager ci sa WhatsApp nga tontu ma. Fan nga ma gisee ci diggante bi?
Ah, baax na.
Ñoom ñëpp nag ku ci koo ci fëgg 3 heures du matin, 2 heures du matin, 1 heure du matin dañuy nekk en ligne. Ba pare naan la maa ngi dama lay listixaaral. Ñaareel ba Listixaar nañ waxante dëgg.
Maa ngi ci yow.
Juróomi nit nga jël leen bëgg leen a listixaaral ci benn bis. Mënta ne. Bu mënee nekk tamit ñi ko Yàlla may néew na. Gis nga mantu, imaginer nga am jotu jël nit ki xaalisam. Mu woo la ngeen jàmm sante, sa turu ndey, sa turu baay yi, loolu lépp laaj nga ko, waxaale ngeen. Yooyu yëpp yaa ngi am jot de. Yaa ngi am jot pour jël xaalisam. Ba mu dugalal la xaalisam, damaa jàpp ni as gor. Fii ak laalu goo xaalisu nit, sa yo maanaam sa responsabilité duggagul. Waaye heure boo jëlee xaalisu nit, bis boobu nga ko war a mën a gën a jox yitte, bis boobu nga ko mën a jox ak dal. Mais am dal, am yitte ci avant xaalis, ba ñu jox la xaalis, amatoo yitte, amatoo dal, trian nga, ab sàcc nga. Te li gën a doy waar te yenn charlatan yi di ko def mooy mantulaay day nekk Europe. May sëriñ bi. Pa Ousmane di càmmiñam. Mu doyloo Pa Ousmane di ko jox weexal bi, Pa Ousmane di ma ko andil. Li may njëkk a def mooy tàggale diggante Pa Ousmane ak mantulaay. Parce que su xam nga lu tax? Ñaari xel ngeen yor yéen ñaar jëm ci man. Li ma leen bëgg a wax, su ma la waxee parfois Pa Ousmane dalay wax ne est-ce que te ñoo teey?
Waaw.
Est-ce que tee ñoo def nangam? Léegi nag loolu la ñuy dàq. Li ñu njëkk a def mooy Éliminer Pa Ousmane ba pare.
éliminer kenn ki.
Bu ligne bi duggee rek ñu jël ko.
Allo.
Allo, 88 628 89 90, ñu bës 2 dem na.
Li ñuy njëkk a def mooy éliminer Pa Ousmane. Ñaari xel yi dañuy éliminer benn xel mi utiliser yow nag yow si bopp. Ñu soog laa wax ni la dafa am secret yoo xam ne góor du ko laal. Gàllaaj yoo xam ne góor du ko laal. Dafa am gàllaaj yoo xam ne jigéen du ko laal. Waaye yow ki nga fi yónni ku mu doon. Moom kat bu fi ñëwee boppam rek lay wax.
Jaxase la ak moom.
Jaxase la ak moom. Bëri na intermédiaire yoo xam ne charlatan yi ñoo leen jaxase ak ki leen yónni. Imagine nit ku am soxla yónni Pa Ousmane ci Faal Njaga. Ma jeeg ba si àgg woo la ni la kii bu ñëwee du wax say soxla. Waaye say soxlaam lay wax. Te yow nga boole ma ak moom, sa xel saytaane da ciy dugg. Li ngay njëkk def mooy éliminer Pa Ousmane ba dootu fa ñëwati. Léegi li ngay def mooy da ngay daal di jàkkaarloo ak moom. Mu naan la dinaa la ko yónnee ci GP yi. Loo soxla ma yónnee la ko ci GP yi. Su boobaa nag lu mu bëgg def ci yow da koy def ci yow.
Waaw.
Xanaa xamoo ni ñii ñu ci ëpp charlatan yi tëdd nañ leen.
Ah, baax na.
Jabaru jàmbur ci wàllu noob.
Suñu temu tey bi de.
Jabaru jàmbur ci gu bëgg noob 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 noob. Genn wàll gépp charlatan yi tëdd nañ leen ndax Kenn du yëg.
te kenn du yëg.
Ndax noob gi ñu leen di defal dañ leen wax ñoom ñoo leen koy puusal.
Ay waay Yàlla.
Waaw.
Ñoom ñoo leen koy puusal. Buñ la ko puusalee lu sa jëkkër wax, lu sa jëkkër bëgg, loo bëgg de te ki bëgg noob dafa am lu ko yëngal ba mu ñëw ci yow. Mooy jëkkër ji jàpp na ni dafa féete wujj ba ba ko. Jàpp na ni jëkkër ji dafa am te joxu ko. Jàpp na ni jëkkër ji moo ngi ko fay bàyyi di seeti keneen. Kooku mer la àndaale te mer du ànd ak xel. Kooku loo ko wax du gis li nga koy def. Li mu bëgg lay gis. Day jekk ba si àgg gis ni sëriñ bi, charlatan bi, pour warmaal yenn sëriñ yi nga xam ne bokkuñu ci. Charlatan bi yegg na ci kawam. Te am na sank lañ yoo xam ni bu dee wàcc ci yow fii ak sank la ñuy yeggul suuf doo yëg li la waa ji di def.
Tey yi nga xam ne am na ay viol yëpp, tant que eggul ci stade ëmb duñ ci jot.
Déedéet, duñ ci jot. Yeneen yi mooy xale élèves yi ñoo gën a xam sëriñ léegi.
Baax na.
Comme mbërum làmb. Keneen ki ñu yegg ci kawam.
Célibataire yi nag.
Ñoom fa laa jëm.
Bu leen MD doxaan see.
Fa laa jëm.
Ñu ne MD lu mu am na ma ko jox. Te bu ñu bëggee MD takk leen force MD da leen.
Wallaay wallaay wallaay. Troisième bi mooy fi mantu laay wax. Mooy ku bëgg jëkkër ab célibataire. Da ngay ñëw ci gis nga bëri na jabaru charlatan yu bari yoo xam ne xam nga lan moo leen booleeg charlatan bi. Ñaan lu jëkkër leen, ñaan lu jëkkër moo leen fa andi woon. Ah, looy soxla jëkkër, jëkkër a ngi nii kay lañ lay wax. Jëkkër a ngi nii ngay dem ñu yëkkati xaalis bu duun. Parce que
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi, di la ziar bu wér a wér.
Waaw, dama bëggoon dugg ci émission bi.
Ay ca yow rek la ñuy teewlu.
Waaw, seen émission bi.